Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Majalisul Ilmi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di jéggalu nag, xam naa gëj a dugg gi, waaye xawoon jàpp rek ndeysaan. Fa tabarakallahu, ñu ngi ciy jéggalu bu baax, di nuyu Serigne Rawxaan, sama ustaas, sama sëriñ, macha Allah, sama tijaan bi, ak suñu Fàllu Caw, ak gaay yëpp rek, ñoom Jamil ak gaay yi mën a tooñ yeeg ñëpp rek, ak kooku di ma woo ndékki. Ma ne ko nag ndékki moom weesu na heure bi, moom ndéegu la ñuy wax, waaye ndékki moom suba teel lees koy def. Waaw, ala kulli xaalin, audio bi fi romboon démb boobu ba léegi nit ñi kenn ku nekk yaa ngi ci ay, yaa ngi caa wax wax yi nga cay wax, donte wax yi am na tanaqud, waaye ala kulli xaalin dañuy jàppe ne rek ki ko wax mun na am moo xam lam jublu ca wax ja. Waaw, bu deente ne lu baax la ci jublu woon, Yàlla na ko Yàlla fay. Bu dee safaan la ci jublu woon, Yàlla na ko ko suñ borom jéggal, parce que du doomu aadama rek la, du maasum. Te borom bindikat yi dañuy wax ne li kulli jawaadin kabwa. Waaw, wa dawkat boo gis rek dina tërëf. Kon tërëf bu dee tërëf tërëf la, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Bu dee ne tamit lu mu yaakaaroon yool la, Yàlla na ko ci suñu borom defal yool. Waaw, beneen bi ci am nag mooy commentaire yeeg yooyu itam yaakaar naa warul mën yee fitna, comme ni ko sëñ bi waxee. Ku ci lu ci mënti am rek, ku ci wax nga waxe ci ak yar, nga waxe ci ak yar. Dégg naa nag ñu bëri jàng nañ ci ay ayat yu bëree bëri ak ay ahadis nabawiya, lu mel ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Waaw, loolu moom may wax ne aaya jooju delluwut ci murid yi commentaire, waaye ci ko wax wax ci la war a dellu. Damaa defoon ne kooku bu fekkoonte ne jëfandikoo na xadis boobu wala kon du wax loolu. Beneen bi alfitnatu naimatun laana allahu man ayqasaa. Defe naa tamit ki nga xam ne moo doon wax wax ji, bu xamoon li mu mën a jur ci li mën a yàq, donte bu dee defarit moom kat, bu dee 100 la, 99% yi moom moo ëpp ci li muy yàq. Kon moom bu pratiqué woon xadis boobu, dafay teg ne moom kon du wax wax jooju. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi mu jël wax ci teg ko ci kawam, dafay wax ne kullu aamilin bila ilmin yura fa sa'yuhu misla hubaa'in nusira wa man xawaa ilman wa laysa ya'malu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Waaw, boo xamee dara ba noppi te pratiqué woo ko, mi ngi mel ne code de la route. Loolu mooy waral dérapage yi am ci borom xam-xam yu bëree bëri. Xëy na mën naa am bu yii nii bu ci gendeeku woon tey wax ji du ko wax, parce que tamit li nga wax moom day sax même boo faatoo bàyyi ko fi, ndax maa mada faata wal mu amalu ghaibun wala ka saatu allati anta fiha. Kon loolu mot na bàyyi xel baax. Kon ahadis yooyu yëpp, wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, aay yëpp day dellu ci ki nga xamante ne moo wax cosaanal wax ji. Nañ kon cëslaay loolu, nañ delloo wax ji ca ka ko wax. Waaye amaa ñi ñëw di commentaire it ñoom, xëy na dañoo gis ne wax nañ leen rek ñu war a tontuwaat, waaye ku ciy tontu tam nga tontu ak yar, ndax moom mi waxee lu ci mënti am mbokk la, kilifa la ci ñaari kër yëpp wax dëgg Yàlla, te mbokk la ci Seydou Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy yar bi ak teggin gi ci moom mi nga xamante ne moom lañ war a tontu. Loolu nañ ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des li ma géndeeku mooy entre les deux familles là, mooy famille Mbàkke, famille fii, kooku nit mënu ci dugg, parce que ñun ñëpp benn famille bi lañ. Man mi wax ak moom bokk naa ci fee, bokk ci fii. Kon loolu ŋarale la, amul lu ma ciy wax. Seydi El Hadji Malick ñëwuma yëkkati benn kàddu bu ñaaw di ko jëmale ci moom. Bu ma doon nett lu ñaaw xam ko ci diggante ma Sëñ Tuubaa sax, lu rafet rek laa ciy wax, parce que ñoom ñaar soppante woon nañ, bindante woon nañ. Bañ nag ba Seydi El Hadji Malick jox na ko hadiya, bind ci bayit ne ko hadiyatun mujibuha tilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu. Sëñ Tuubaa tontuwaat ko ne ko adama rabbuna lana xablal wisaal wa kufana sar la si aadal wisaal. Kon kooku amatul lu fi nit mën a commenter ati. Beneen bi ci des mooy Seydi El Hadji Malick lépp loo xamante ne njariñ la woon pour mu war ko wax, bindoon na ko pour doomu aadama yi mën ci jëriñu ci gannaawam. Lépp loo xamante ne amul woon solo bàyyi na ko. Même lii bu doxoon ci digganteem ak sëñ bu mag bi sax amutoon njariñ pour nit di ko nettali, ndax am ndaxte afallahu amma salaf, loolu moom suñ borom fàtt na ko. Te wama ni ko maama daa faata daa noppi nag, ñi nga xamante ne ñoo ci war a wax bu noppee tamit day mel ne li ñu wax ni tubaab di wax ne ki na di moo consent, mooy li arab di wax ne as-sukutu ixraar. Boo noppee day mel ne da ngaa saxal li ki nga xam ne wax ko wax. Beneen bi ci des moom, man jàpp ma ne kii wax dafa ñàkk respecté Sëñ Tuubaa, déedéet, mais dama jàpp ne respecté wu Sëñ Tuubaa, respecté wu Seydi El Hadji Malick, parce que Seydi El Hadji Malick bu demee ba yónni nit di ko jox revolver, mooy pistolet, kooku yaakaar na Seydi El Hadji Malick ku xam ragal Yàlla, ku xam xam-xamam, ku xam dignitéem, ku xam niteem, ku xam doon gim doon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeru xaqiqa, kooku di yónni nit di ko jox revolver pour mu dem. Ku xam tamit Sëñ Tuubaa ak xëyba bi nekk ci moom, nga xamante ne ni Cheikh Ibra Fall ak ñoom gars yi ko wër noonu noonu niñ ko respecté, nit du nuyoonteeg moom di xëccanteeg moom ay loxo di def yëf yi ñàkk fayda yooyu.
Ak yeneen yi ñu koy askane rek ay musallas ak nangam ak i nangam. Kon kay damaa defe ne Sëñ Tuubaa bu xamoon musallas ba kum toogal bu rëddee musallas lu mu la wax nga ne ko waaw, kon tubaab bi duggoon ci lislaam mu duggal leen ci lislaam nekk ay taalibeem. Loolu moom wax ju yàqu la. Waaw, loolu amoon naa ko ci ay commentaire daal. Kon lu mat a bàyyi xel la, Seydi El Hadji Malick di koy yónni nit muy dem ci nit di ko fitnaal, wala ngay wax sax ci Seydi El Hadji Malick, boo ko respecté doo ko tudd banaan jëkkëri góor yi wala jëkkëri jigéen ñi, déedéet, parce que Seydi El Hadji Malick dépassé na foofu, dépassé na foofu. Moom lu mu doon def rek Yàlla suñu borom moo tax mu di ko def. Am na seede yu mu seede ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yoo xam ne ñëpp saxal nañ ko ne kenn ku nekk ci ñun ñu nekk Sénégal am na loo def loo xamante ni yaa ngi koy réccu ba mu des sama mbokk ba Seydi Ahmad Bamba. Waxaat na ci moom yeneen seede benn bis nañ toog naak mag yi Tiwaawan yeeg muxaddam yëpp, parce que nit ñi tamit bul bàyyi xel ne kenn ku nekk am na looy wax lu ñaaw ci nit. Daan ne leen sama mbokk moomu di Ahmadou Bamba day man Alaaji Malick maa ngi leen a xamal bis nekk tey ne képp ko waxati moom ci lu képp ko waxati lu ñaaw jëmee ko ci moom yaa jàpp Malick, waaye Malick moom génn na ci yow. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Tuubaa loolu la doon seede ci Seydi Alaaji Malick, loolu la doon seede ci tarix Seexna Ahmad Tijaani, bañ ko ba bind woon ne fa kullu wirdin yuridul murid fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al Jaylaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi iskuluhum xadan ala shawaabi. Léegi nag bu ko defee ñi ci commentaire nag moom ñoom laay bàyyiloo xel, nañ ci bàyyi xel baax bu ñuy commentaire ñu xam ki ñuy waxal kan la ak nanuy waxee nan la, ndax looy wax lu nekk ëllëg da nga ko waxaat, ñu ànd ceeg yar daal. Mais wax ji daal moo jërul woon a wax loolu ala kulli xaal mooy xadis yi ñu fi wax yépp ci ki wax wax ji lay dellu. Mais amaa ñuy tontu moom du amul problème, nan tontoo tontiinu yar rek, parce que Yàlla suñu borom sax bi mu yónnee Moussa ak Haruna ci Firawna dafa izhaba ila Firawna innahu taxa, waaye bu ne fa xuulaa lahu qawlan layyinan, bu àggee na ngeen wax ak moom ndax li muy saay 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 borom cër la, fa xuulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. Kon loolu damay wax ne lu ci mat a bàyyi xel la, kon nañ ci ànd ak yar. Waaye nag tontu gi tamit nag doo mën a fermer gi muñu kenn ne ko noppi ci ndax nangam nangam bul yee fitna yi, déedéet. Ñi war a wax moom faawun wax, xanaa kay nanuy waxe kay loolu la ñuy seetaat, ndax Yàlla suñu borom yaakaar naa kenn ëpp ko respect, kenn gënu koo ñàkku jot, ndax kullu yawmin huwa fi sha'nin, te daana xëy suba ba jant bi so di xulonteeg Firawna di tontonteeg moom. Xul goo gis ci alquran rek bu dee 99, bu dee 100 xul goo gis ci alquran bu dee 90 la, bu dee 100 la, 99 yëpp Yàlla suñu borom day tontuloo Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, da koy tontuloo ne ko wax leen nangam, wax leen nangam, wax leen nangam. Waaw, bul wan baat, parce que asukootoy xelal am na loo xam ne bu ñu ko tuumaalee boo ca noppee boobaa da nga koo saxal. Kon nanuy bàyyi xel nanuy tontoo te moytu ci noonoonte gi tamit ak merante gi, yaakaar naa jëru ko, ndax lépp buñ ko tegee tax sa taawila ilmiya rek bu boobaa day nekk loo xam ne du am benn tanaaxut, ndax Sëñ Tuubaa moom noonu lowul kenn kenn te jéggal na ñëpp sax nag. Waaye nag jéggalu gi nag moo ëpp solo nag, jéggalu gi famille ba nga xam ne ñooñu waxoon ko, waaw dañ ko jéggalu rek mu daal di jeex. Bu ko defee ñu jëfandikoo bay di Sëñ Tuubaa dafa ne wala tuaadu man ra'aytum faahu yuxriju la ilaha illa allah. Lii rek laa ci amul man lu may commentaire nag, bu fekkee am na ci benn njuumte Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom jéggal. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Xam naa tilka asratun kaamila laa ko bëggoon a def, waaye sëñ Jabil moo tax dama ci wàññi 2 minutes bu nekk 8 minutes incha allah. Jazakumullahu xayran, maa ngi jégalu gaa yëpp rek ci gëj a dugg gi incha allah. Beneen bi yow ci dolli mooy boo ñëwee ci biir waxtaanam yi dafa bëri ay njuumte yu ci am, njuumte yoo xamante ne wax bu nekk dafa am tanaqud ak moroomam. Mooy wax bu nekk day léeg-léeg day wax wax bi, bu dee ba ci biir wax bi am wuute ak moroomam, te loolu bokkul ak loo xamante ne boroomi xel mën nañ ko nangu. Ndax nit ki boo toogee sa ruqutam amum xel mu toll ne fabriqué benn histoire nettali ko, wala nga jël histoire dolli ca la nga arrangé nga nettali ko noonu, ña lay déglu tamit am nañ xel mu toll ne danañ xam lii vérité ak li dul vérité. Fi mu njëkk a juumee mooy atadaqul bi mu def ci diggante ñaari nitu Yàlla yi. Waaw, ndax comme ni ñu ko waxee toujours ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne dee leen moytandiku def lu kenn mosul def, iyaakum wa muhdathatul umur, dee leen moytandiku def lu kenn mosul def. Xool ñaari nit Yàlla nga def ci tem di ko waxtaane ay nit di la déglu, loolu moom kii rek laa mos a gis mu def ko, loolu moom jumte bu mag a mag la. Beneen bi ci def mooy wax gi mu wax ci Sëñ Tuubaa ñëw ci Seydi El Hadji Malick ak fekk na ko mu doon def xalwatu ak yu demee naka noonu. Loolu tamit am na ci wax yoo xamante boo ko dégloo da ngay xam ne lii yarul maanaa, parce que ku toll ne Seydi El Hadji Malick ak ni mu xamee àqu njaboot, naka lay génne ci këram dem ci beneen barab di fa fatu ji te waa këram xamuñ lu mu fay def. Te dégg nga mu wax ne soxna si nee ne moom day xawma fu mu ne ak xawma lu ko fa ba. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi ci def, ki ñëw nga xam ne dafa doon xool si sëñ Seydi El Hadji Malick, bi mu ñëwee nee ne bi mu xaddami ko Maodo ne ko kooku kan la, kon xanaa Maodo dafa fekkoon booba xalwa gi jeex na. Waaw, Beneen bi ci def mooy bi mu xaddami ko ba wax ak moom ba wax ko gan ga nekk ca kër ga, da ngaa dégg mu ne ko timis laay pare. Te yaakaar naa Seydi Hadji Malick bu nekkee ci kurusam amul lenn yitte ju ko mën a tax a dagg kurusam googee di wax ak keneen pour loolu, ndax yaakaar naa kenn ku ne miin na ne boo nekkee ci sa werd sax, moo xam werd tijaan la wala werd murid la, mayuñ la nga wax. Waxuma laa ko tolli Seydi Hadji Malick fatu ci barab bu mel noonu di fa wéetal boroom nekk ci xalwatu, kon kooku ëpp naa di dagg la muy def di wax ak keneen. Lu mat a bàyyi xel la, wax yi léeg-léeg dafay am tanaqud lool. Boo xoolee ci biir wax na ne bi Seydi Alhaji Malick jógee ca barab bi mu doon defee xalwatu ñëw ci kër ga, dégg nga am na fu mu nettalee mu ne Seydi Serigne Touba radiyallahu anhu wax na ne ku nit ku tuuti la woon xaqiqatan, wax tudd ne Seydi Alhaji Malick ku nangam la woon tudd. Yooyu yëpp ñaare da ngay dégg ci biir wax yi doo xam li mu ci jublu, waaye day jublu ci tuutal lu muy tuutal sëriñ bi la ci jublu, ak tuutal la ci jublu. Waaye foofu tamit bu xamoon dara wala mu am cër ci Yàlla dina xam ne rëy ak tuuti wanewul wilaaya, rëy ak tuuti moom wanewul wilaaya ci Yàlla. Kon wilaaya nekkul ci rëy ak tuuti. Yaakaar naa loolu beneen gendeeku la tam. Beneen bi ci des mooy dégg nga ci biir wax ji mu wax ne Seydi Alhaji Malick bi mu toogee ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñetti fan ci kër gi, dane ko ngankat ñetti fan la, comme ni ñu koy waxee ne addiyaafatu salaasatu ayyaam fa ba'duha sadaqa. Seydi Alhaji Malick dina am gan gu toll ne ku ko jaral bàyyi xalwatum di wax ak nit, jaral ko mu génn fa mu fatu woon, foo xam ne ba mu fay jógee ay mbokkam sax yëguñ ko woon ne dem na fa, mu toog ak yow mu yàgg mu naan la gan ñetti fan la, waxal li la fi indi, mel ne gan gi daka xatal ci kër gi. Seydi Alhaji Malick ku ne xam ne cëram ci Yàlla du def loolu. Waaw. Ak beneen bi ci des mooy bi mu bëggee jël werd wi ci Seydi Alhaji Malick comme ni mu ko waxee ak la ca Seydi Alhaji Malick wax ak yépp la ca aju, yaakaar naa kooku moom wax ji mooy weddi boppam, ndax ñi ñëw ci Seydi Alhaji Malick jël werd te commentaire yëpp amu ci moom bëri na bëri na. Ñaareel ba mooy xanaa nit ki buñ la joxee werd bala nga ne alhamdulillahi alladi axrajani min adulumaati ila nur, xanaa da nga jar bu liñ la jox werd wuñ la jox werd gu ko nooy xamee ne génne na ci lëndëm yóbbu la ci leer. Loolu loo pratiqué gul mënoo goo koo xam, parce que oto boo waragul mënoo xam ne xinam. Waaw, kon loolu mat a bàyyi xel la. Bay bi mu wax nii tamit ne Serigne Touba moo ko wax, du ma weddi ne waxu ko, waaye loolu tekkiwul ne tey li mu wax am na, parce que Serigne Touba radiyallahu anhu ku ne xam ne boo liiree mbindam, même bu waxee beneen wax boo xamante ne keneen a ko wax sax danaan diw ma wax nangam, bañ na ko ba ci ba demee ci Masaalikul Jinaan danaan la képp ku wax ab wax tudd naa turam. Bu ma nee sama sëriñ Ghazali yu laa ci jublu, suñu waxee ba wax, su ma nee xultu nag mooy danoo wax ba noppi ma am ca waxin. Kon Seydina Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu seedeel nit ci téeréem ne nangam a ngi ci wala nag, loolu taxul nag nga jël ne rek jël njuumte ba ko askan la ci moom. Ñaareel ba mooy na jàng qissa say Cheikh Omar al Fouti bi nga xam ne moom Rimaax ak ñëwam bi mu ñëw Mbàkke Bawal ak seede bi mu seede woon ci ne Serigne Touba dana ñëw ëllëg te moom mooy ki nga xamante ni mooy doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam zahiran wa baatinan. Kooku yaakaar naa bu jàngee histoire dem ci téere Serigne Moussa Ka ak yeneen, danañ ko ci nett loo xamante ni lu cay mat sëkk, lu cay doy lay doon, loo xam ne dana ko mën a mat ab yóbbal ak kii dégloo. Bu ko defee beneen xissa bu mu nekk li ci biir mu ne ba ñu paree gas nañ benn kàmb dugal ci seen loxo ci ñoom ñaar. Kooku moom xam naa mënu ko firi parce que loolu xaqiiqa la, bu fekkente ne lu am la, ndax gisante gi mun na am, waaye ñoom ñoo jël biir histoire bi ñu timis na mas ci yoo xamante ne bokku ci. Gas pax kooku noonu ñu def loolu xaqiiqa la, mënu ko firi. Loolu day tekkee ne ñoom ñaar ci seen àddina doomu aadama mënul dox ci seen diggante, benn nit Yàlla mënul dox seen diggante, saytaane mënul dox seen diggante, ñoom ñaar ba ci biir bàmmeel rek moo leen di boole, ñu dugg ci biir bàmmeel ba ëllëg ñu génnaat ci biir bàmmeel taxaw ci seen kanam borom. Kon loolu xaqiiqa la, moom li atam di bëri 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 mënul firi loolu. Waaw, li mu wax ci ne tamit bi ñu ñëwee, bi ñu waree fas yooyu noonu ñëw ci sëriñ ci Alhaji Malick, mu seen leen fas yi di daw, après ak la Seydi Alhaji Malick wax ak tur yam koy woowee, mu ne kañ la fi am tur yooyu yëpp. Kooku yaakaar naa wax boobu bu ko askanale ci Seydi Alhaji Malick dafa bëgg a wax ne kon kooku dafa añaan. Déedéet, parce que bu fekkente ne wax moo wax ne alhamdulillahi alladi axrajani min adulumaat ila nuur, werdi woowu jariñ na ko, werdi wi ñu ko jox itam jële ko ci Seydi Alhaji Malick defar na ko, kon kooku mbooloo war na ko mën topp. Waaw, kooku mbooloo war na ko mën topp. Bu dee werdi wi di def ni dara, kon weer mbooloo war na ko mën topp. Te yaakaar naa ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku ko bëgg a askanale ci ne da doon jël mbooloo ak addina ba ñëw ci nit mu di ko yedd, loolu yaakaar naa wax caaxaan mënu ko weesu. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bind na ne maa ngi leen di dénk na ngeen njëkkee coora bala ngeen a yaakaar njariñ, nabbahtukum maan ala kaddin bada li xabla an ura ridan mu abada.
Beneen bi ci des mooy xanaa moom du ñëw ci jël ci weer da ba noppi ëllëg mbooloo wut sili ko te amul ndigal ci téye mbooloo ma mu di leen téye, ndax moom Sëñ Tuubaa moo bind ci loxoom ne laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal ismu sartun fi baxti xabul istani. Kon loolu yaakaar naa ay waxi kenn xamul waxi lan la. Beneen bi ci des ni ma ko waxee woon sànq mooy ndaw li nga xam ne Seydi El Hadji Malick yónni woon na ko tam wax ko ak li mu wax ne bu bi ko tubaab yi indee mu ne bu nañ ko andil tam ne bu génnee bëccëg dana yee fitna. Kon wax jooju ne bu génnoon bëccëg dina yee fitna, lu tax mu yee fitna mooy taalibe yi ko topp nee na duñ ay nit. Kon loolu yaakaar naa waxi caaxaan la. Kon wax jooju day am tanaqud ak ka mu yónni woon tam fekk ko ca barab ba tam ne ko sama benn taalibe kese moo xoqutal taalibeem yépp, man koo fekkoon ci sama biir taalibe bëgg ma def nangam fitna dina yeewu. Kon loolu yaakaar naa wax ji am tanaqud la, ndax yaakaar naa ku ragal ab sénégalais sa morom yaakaar naa waroo ñemee tubaab. Kon indi gi bëccëg warul mën a indi fitna. Kon loolu tamit wax la boo xamante ni wax bu yan wut maanaa la. Kon tanaqud am na yaani baynal xawlayni, kon lu mata bàyyi xel la. Beneen bi ci des mooy am na fu mu misaale tam ci ne ba ñu duggee ci moom di ko xool fekk nañ fa benn murit boo xamante ni ma ngay yuuxu xaw ma ma ngay lan, ba misaale ko ba mel ni ab dawkat. Man la wax sax ñi mu ma ko tudd ab dawkat. Nga yaakaar ne suñu borom subhaanahu wa taala ak ni mu terale doomu aadama boo joxe misaal war nga mën a sax tudd beneen tur, waaye doo tudd ab dawkat. Ñaar bi ci des mooy wax yi am tanaqud. Al masjidu Jurbel bi dégg nga mu ne Seydi El Hadji Malick moo defal Serigne Touba intervention pour ñu may ko ne ko niitu doomu soxna la sañ na am daara ak tool. Loolu wax na ne moo ko ñaan intervention boobu ci gouverneur xaw ma. Beneen bi ci des mu ñëwaat daan ne ba Serigne Touba bind leetar di ñaan ñu may ko autorisation ci mu mën a tabax jumaa Jurbel. Kon kooku ñaari wax am na ñaari tanaqud yooyu, kooku ñiy déglu ñoo koy atte seen bopp ñu xool lan moo ci dëgg. Beneen bi ci des mooy jenc Serigne Touba radiyallahu anhu, kooku moom yaakaar naa ñoom dañ ci wax ba bàyyi, bëri na ci ñoo xamante ni tey ñi ngi jàpp ne ñi ngi ko jenc ci Njaaréem mais jenc ko Touba. Loolu waxi caaxaan la ak wax ju ñaaw jëm ca wax yépp ngir suufeel ko. Waaye rek day wax ne nitu Yàlla moom boo loo ko gën di suufee rek cëram day gën di yokk ci Yàlla, yow ngay gën di wàññeeku. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa bindal boppam ne xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma raamu wala albaaba. Kooku yaakaar naa lu leer la, lu ñu mën a wax la. Beneen bi ci des mooy boo fekkente ne saxal na ne raw doom mi ngi Njaaréem waaye newul Tuubaa, loolu kon damay wax ne respecté wu sax ñi nga xamante ni ñooy xulafaaw yi fi nekkoon te toogaloon Seydi El Hadji Malick, parce que ñoom ñi kenn ku ci ne ñëw nga Touba, te bi nga ñëwee Touba dem nga ci barab bi nga xamante ni fa la Sëriñ Touba nekk tey muy rawdoom xaddasallahu sirruhu wa nafaana bi barakaati, ñëw fa saxal loola te da nga ko fa ziyaare ñaanal ko fa. Kon yaakaar naa kon loola nit nag def loo xam ne gëmu ko, loolu mandarga naa feq lay doon. Kon boobaa ñooñu tuumaal na leen ci ne na tuumaal na leen jikko naa feq, parce que boo nee diw defuñ ko fii te sa xalifa wala sa kilifa ñëw ca barab booba ziyaar ko ñaanal saxal ne kii mi ngi fii te fu mu dem looloo lay wax, kon war ngaa xoolaat yow li nga askanal sa kilifa boobu. Loolu yaakaar naa lu yéeme la. Bu ko defee Serigne Touba tamit li mu wax ne bindoon na leetar di demande jéggal ci gouverneur ak yooyu, bu ñu seqee jéggal loolu mën na ko def, loolu amul benn problème, ndax man tawaada lillahi rafaa, ku wàccee sa bopp loolu Yàlla suñu borom daf la yëkkate. Lim nett li ci Ahmad Sarr mooy ki nga xamante ni moo ñëwoon ci Serigne Touba radiyallahu anhu ak avant muy wax ak moom ba muy rëdd mu sallas baag la ca am, loolu tamit waxi caaxaan mënu ko wees, parce que xanaa bala nga ne diw la jox junni bii nii la jébbal na boppam, xanaa yow mi koy wax bala nga ko wax da nga naan jébbal naa ba pare, waaye diw la jox ne jébbal na boppam, ak ki àndoon ak moom tabarot moom jébbalu, xanaa kon ma bi mu rëddee musallas bi dañ ko caa dugalaalewul. Kon loolu ay caaxaan la. Beneen bi ma ci wax mooy bu fekkoonte ne musallasul Ghazali Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ay biram da koo teg ci yooyu wala muy ñoddi nit ñi ci yooyu, kon dama ni tubaab yi mu doon waxal xanaa kon mu rëddoon musallas bala ñu génn Sénégal ñu tuub jàmm ne ñooyu mu dugal leen ci diina ji. Ñaareel ba mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu li mu wax ne da doon dajale mbooloo meek ay fas ak nangam nangam ak la ci Seydi Hadj Malick wax naan ko maa la ëpp xam-xam ak maa la ëpp Yàlla ak maa la nangam ak yooyu yëpp waxi caaxaan la. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu koo xam ne bi sa wayjur génne àddina buur yi woo nañ la pour nga ñëw di leen atteel, te loola moo gën a sedd fuuf nga am àddina te du tere nga am li nga bëgg. Mu bind ci xasidaam bu siiw googu xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama ahsini, ba na xasida ga jeexe mu bind ko ca. Yaakaar naa loolu boo ko defee buñ ko xoolaatee tamit waxi caaxaan da ci am. Ñaareel bi mu wax ne bi loolu amee bi kooku joxee hadiya jooju wax ko njébbalu ko Seydi El Hadji Malick, ma ne Sëriñ Tuubaa dafa ree ba jaaxaan. Kon loolu waxi caaxaan, ndax Sëriñ Tuubaa li gën a siiw ci liñ xam mooy Sëriñ Tuubaa kaana yadhaku bi tabassum. Sëriñ Tuubaa daawul nekk nit koo xamante ni dafa daan xaqataay, waaye lu mu doon def ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan roye, da daan muuñ waaye daawul ree di xaqataay. Kon.
Kon yooyu noonu yaakaar naa ne waxi caaxaan mënu ko weesu. Léegi nag lu mat a bàyyi xel la, ndax lii ñaare ñi koy def yàgg yàgg na am, bu mu jaaxal benn taalibe murid, bu mu jaaxal benn taalibe tijaan. Seydi El Hadji Malick, Sëñ Tuubaa, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, dañu bindante ci lu bëree bëree bëri. Te ñaareel ba waxtaan bi li lay xamal ne wax ji li ci ëpp wérul, li ci ëpp wérul mooy que ne amul benn texte bu mu lay indil. Danaan la diw bindoon na leetar, diw sotti woon na ko, waaye du la indil benn texte. Waaw, du la indil benn texte. Archive yi muy wax yëpp dégguma man mu liir benn texte ne bii la diw bind ci fii. Waaw, te lay yaakaar naa ne mag ñi lu ñu doon def dañ koy bindante. Beneen bi ñu des mooy ngan gi nga xam ne Sëñ Tuubaa jóg na ko dem gana ji ko Seydi El Hadji Malick. Mag ñi bala ñu daan dem ci nit di la gana ji, danañ xam ci ban situation nga nekk. Waaw, ndax ñoom alquran lañ doon jëfandikoo. Waaw, laa tadxulu buyutan ghayra buyutikum, ñoom yaakaar naa loolu man dañ ko utiliser bu baax a baax a baax. Daawuñ dem ci kër kenn te xamuñ ci ban situation la ne, sinon ñu bind yónnee la wala ñu yónnee ndaw ne ko diw day moo ma yebal nee na bëgg na fee ñëw bi sàngam seet si la, waaye duñ jóg rek bett nit ci ay waxi kasaw kasaw ak waxi kanaf kanafal. Kon loolu yaakaar naa waxi caaxaan la, wax ju yenuwul maanaa la, tey lu mat a bàyyi xel la. Boo gisee ñu ciy wax nag, comme ni ma waxoon sànq rek, dafa am loo xam ne boo ci noppee tamit dafa mel ne da nga ko dëggal. Bu ko defee nag boo ci tontoo tamit, ndax alquran moom foo déggee suñu borom wax ne fasbir ala ma yaquluuna rek lay wax, deel muñ ca la nga xamante ni ñoo ngi koy wax. Waaye nag am na wax yoo xam ne jëf la. Fasbir ala ma yafaluuna moom gisoo ko ci alquran. Bu la nit tëggeem talaata moom la gën mooy nga tëgg comme talaata ca na mu gën a rafete. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ne Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick ay mbokk deret lañ, ñoo bokk lépp. Ñi nga xamante ne ñoo ciy wax ak ñi ciy jëf ngir yàq duñu bàyyi ila an yarisa Allahu al arda wa man alayha. Waaye nag al alaqa al batiniya moom saabitun subut al jibaali rasiyat, alaqa batin bi moom mi ngi fi sax ba faaw. Ndaxte yi mu wax nii yëpp li koy gën a yenoo dikul maanaam mooy taalibi tijaan bu dëggal ku fenqoog moom doo ko nettali. Kon yaakaar naa Seydi El Hadji Malick, Sëriñ Tuubaa bu ñu fenqoo woon, taalibi tijaan bu dëggal ku fenqoog moom doo ko nettali. Waaye taalibi murid bu dëggal tam, comme ni ko sëñ Muntaxa di waxe, malaaka mooy naw leen wala mu gën malaaka, ku fenqoog moom yaakaar naa doo ko nettali. Te ñoom ñaar yaakaar naa li seen werd def ci ñoom amul lu ñu mën a wëlbatikuwaat ci àddina jaral leen ñuy def yi ñuy def nii. Beneen bi ci des, am na fu mu wax ne bi mu ko joxee werd bi tam dem na ci werdu xaadiriya, xama boole yëpp ci la sos tarixatu muridiya. Loolu tamit waxi caaxaan la, ndax yaakaar naa Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu werdu murid am na werdu boppam, donte moom pratiqué na werd yëpp, mais werdu murid dafa am werdu boppam la ca dugal salaatul faatiha tam. Loolu xissa bu yaatu la, ndax bi mu bindee Mawaahibu Naafi, ki nga xamante ne mooy tarixal Bakri, ki ko jiite mooy Muhammadul Bakri, moo ko feeñu ne ko kat sa xasida gi liggéey la boo xam ne suñu borom nangu na ko, nang ma ci defal sama salaatu gi, def ko ci introduction bi, ndax comme ñaan nga ci ne waj'alha mimma tataghanna biha al-huurul ayn, bu ko defee ku jàng xasida gi jàngaale ko, ndax liggéey la bu ma Yàlla nangul te yool bi mi ngi may fekk fii, te yow loolaal mu barkeel, mu defal ko ko ci noonu, dëxëñ ko ci buntu Mawaahibu Naafi. Beneen bi ci des, bi mu jëlee werde wi fële ca Mauritania, mu feeñuwaat ko foofa ne ko maa ngi lay ñaan nga dëxëñaatal ma ko sama werdi. Moo tax salaatul fatiha dañ ko koo ñaan mu dugal ko ci werdi mu nekk ci jeexintal ba, waaye bokku ci yi nga xamante ne moom la ko yonent bi saa sallam joxoon te mu tudd al wirdul maquus min Allahi bi wasitati rasulihi. Kon daal yaakaar naa boo xoolee nga xam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ndawum yëpp, waaw, bi mu nekk tu tànk ba ni mu nekkee mag, lépp ci njub la ko defoon, defu ko ci caaxaan, xalaatu ko, ndax ci daara yi way juróom ne woon di jàngale ba dem ba ñi mu doon jàngal sax yëg ne kii moo dàq jàngale way juróom, ñu ñëw di jàng ci moom, wala bu leen way juróom jàngale ba pare ñu ñëwaat ci Sëriñ Tuubaa mu jàngal leen ngir laabir gu mu amoon. Ndax Maam Mor Anta Sali wax nañ ne am njàngaleem dafa gaawoon, te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu lu mu la mës a jàngal nga xam ko kan naq fi xajari, day mel ne xeer wu tooy woo xam ne da nga cey bind. Looloo taxoon ñu bëri daan ko taamu ci njàngale. Beneen bi des, mu jaar ci loxo yi ñu bëree bëree bëri, mooy Xaalima Jaxate Kala ak ñeneen ak ñeneen ñu jaar ci ñoom, ñu seere ci moom ay seere yu rafet. Yii waxi caaxaan yi mu wax ñi yëpp amul bu ci Sëriñ Tuubaa mas a jaarale tànkam di wootee mbooloo di daw jëm ci àddina, déedéet. Ndax buur yi daanañ ko xëcc suñ boppam, bañ nag ba dafa woon Xaalima Jaxate Kala ne ko boroom xam-xam ci buntu kër buur mi ngi mel ne aw weñ ci kaw yi dem àll. Booba digganteem ak Lat Joor la doon leeral Xaalima Jaxate Kala ba bind ci xasida gi may wax nii di xaalu li yarkan bi abwaabi salaat ni bay wax ci biir sax ne in kuntu za xadanin aw kuntu za watarin daawtu dal ayni qabla ra'i wa siini, ak histoire yi ca am yëpp, ak li nga xamante ne séq na ko ak naar yi, ak Sëriñ Tuubaa li ko xam-xam jaraloon, ak li ko ñàkk a woote mbooloo, ndax laa tafaalu shay'an bi ghayri isni fal iznu sartun fi qabuli sani. Sëriñ Tuubaa mosoo dégg fu mu ne ajibu daa Yàlla wala mu woote mbooloo, déedéet. Nit ñi ñoo ñëwal seen bopp, gis lu leen convaincre ñu dugg ci moom, mais Sëriñ Tuubaa mosul wooteel kenn mbooloo. Kon lii lu mat a bàyyi xel la, ndax wax yi nii dañ koy wax te ñaare fi ñu koy waxee mooy fi ñu tolloo. Gis nga démb ki doon génnee wax ji ci jamonoy màggal, nga xam ne nit ñaa ngi nekk di màggal ak di sant ak di jaamu Yàlla, ñu génnee ko pour jëmbaaje xel nit ñi, mooy wax te nga xam ne yëfu saytaane la, pour yee fitna rek.
Kon aaya di ci ñuy wax yépp di wattaqu fitnatan wa laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, du ñu ciy commentaire, waaye ka wax wax ji lañ war a wax loolu. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, comme ni ma ko waxee woon, ku koy wax kële nga ko war a wax, waaye waroo ko wax ñeneen ñi. Kon daal boo toppee wax ji ba ci biir, wax dëgg Yàlla wax ji tegginuwul, te it ñàkk na teggin lool, parce que ñàkk teggin yam ngir lan? Ngir suufeel benn nitu Yàlla léegi rek moo ko waral. Waaye suufee nit Yàlla gi, beneen nit Yàlla bi nga yëkkati, yaa ngi koy suufee waale te yëgoo ko. Ndax boo ne diw moo jox diw werd ba mu am nangam ak nangam, mu ñëw mu di ko ca critiquer wala dem ba nar ci am ak moom problème, kon da nga bëgg a wax ne këli dafa iñaane kii, loolu nga bëgg a wax. Te Seydi El Hadji Malick, kenn ku ne xam ne ne cëram ci Yàlla, kenn ku ne xam ne ne bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba radiyallahu anhu, ba waxam ju siiw jooju ma doon wax sànq ne mas na toog ak magi Tiwaawan yi ne leen képp koo xam ne déggati naa nga yëkkati kàddu gu ñaaw wax ko ci Serigne Touba di sama mbokk moomee, jàppal ne yaay jàpp Malick, waaye Malick moom bàyyi na. Kon mooloy tegtal ne moom miy wax wax ji ay moroomam yu mel ne moom daanañ jël ay wax yu ñaaw di ko teg ci kanamu, ci kaw sëñ bi, ba Seydi El Hadji Malick intervenir attaqué leen ñoom ci seen bopp. Kon lii lu mat a bàyyi xel la, du fi jóg nag, du fi jóg. Nit Yàlla moo baaxoo loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax nañ ko ko, wax nañ ko jabar kan nga, wax nañ ko da ngaa nangu soxna yi jàmbur, lu ne tuumaal nañ ko ko ci kaw suuf, te loolu yëpp dara du ci dëgg. Te ñi koy wax dañuy indi seen ay argument di ko teg, mais nag boo ko toppee ba ci biir, dañuy wax ne dëgg moom lu yàgg-yàgg, ni ma koy waxee rek, fen mën na teel a yeewu balaa jant bi somee, balaa jant so dëgg dana ko jot, balaa jant soo dëgg dana ko jot. Kon daal lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax a baax, jërul nag di yee fitna, ndax ñu nekk ci daara ji nii di fi jànge, wax dëgg Yàlla ñëpp ay mbokk lañ, ñi ñëpp ay xarit lañ. Nañ ñaan Yàlla suñu borom musal ci fitna yu mel ni. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.